Bala ñoo dugg ci waxtaan wi dëgg mooy nga présenté ñu sëriñ bi.
Cheikh Ibra Fall.
Nga waaw, sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall daal la ñu bëgg nga présenté ñu ko, présentation boo xam ni tey ku toog di déglu nga ni ko ki ma lay présenté jëmm ji la, nii la mel, fii la bawoo, noo xam ni kon kii kat nii mu mel nii la war a mën a mel. Loolu la ñu bëggoon nga présenté ñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf oustaz, am nañ mbégte bu baax ci laaj bi, waaye waxi daaw ji ak waxi ren ji dana wuute, ndax daaw dañoo tàmbale woon ci ay dammeel ñëw ba agsi ci moom. Ren nag moom moo wax.
Moom moo wax.
Moom Cheikh Ibrahima moom moo wax. Moo ni buñ koy xamle, nañ ko xamle ci li bàyyikoo ci moom, te bañ koo xamle ci li mu bàyyikoo.
Nañ ko xamle Ci li bàyyikoo ci moom.
ci li bàyyikoo ci moom. Masalan tey si Amdi Xadi Fall mi di xalifa général Baye Fall, ba weeru koor yu tàmbalee ak tey jii, tey la 494 nag yu mu rey def ko ci ndog yi. Jëf jooju mu rëy nga koy yéem, ñu ne la kan, ñu ne la kooku mooy kan, nga ne mooy doomi Serif Assane Fall. Ñu ne Serif Assane mooy kan, nga ne mooy doomi Cheikh Ibra Fall. Masalan tey kan mooy xalifa général des mourides, ñu la Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yaa ngi laaj sëñ Touba. May la sëñ Mountakha mooy xalifa général des mourides, nga ne ma waaw, nga ne ma kuy wajur, man la sëñ Basiru. Sëñ Basiru sëñ Touba. Kon wax la ko ci li nga xam moo gën wax la ko ci li nga xamul. Wala déet?
Bu baax.
Moom nee na nañ ko waxee noonu. Kon Cheikh Ibra bu ñu la koy wax dañ naan la mooy ki nga xam ni mooy ñi nga xam ni ñi nga dégg ñëpp ñu wuyoo Faal di wajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, ci sëriñ Fallou Fall la njëkkee, moo des 14 18 guerre mondiale. Waaw, jutu toog xalifaam nag, ndax ci nekkuk Cheikh Ibra la dem. Juróomi xalifa yi ko wuutut di Cheikh Mouhamadou Moustapha, sëriñ Mor Talla, Sëriñ Ibrahima Fall Ndar, Sërif Assane, ba ci sëñ Modou Binta, sëñ Cheikh Jëmbu, sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, sëñ Amdi Xadi. Man mii soo ma gisee ma ne ma toog fii ma toog, nga ne ma yow a kan, dama naan la diw moo ma jur, diw ko jur, diw ko jur, Cheikh Ibra ko jur. Loolu defe naa moo gën a leer ci ka nga naan dameel nangam, te waxoon nañ ko daaw, ku ko soxla nga dem xooli ko. Waaye nag li ma la waxoon léegi nga téyel ma ko, bu ko fàttee.
Lahu, laha, lakum, antum, antuma, antum.
Damaa iri rek.
Bihi, biha.
Waaw, damaa iri rek. Waaw. Léegi nag Cheikh Ibra
Sidi Birahim
dafa indi loo xam ni nit ki da koy bañ a xam, mu laaj ko ñu wax ko ko, wala mu xam ko, wala mu xam ko di tay taylu ñu fëgg boppam. Defe naa li ma waxoon diw daaw ne ko ñetti laaj rek am: laaj ngir weddi, laaj ngir bànneexu, ak laaj ngir gëm ñàkk a xam. Ñetti laaj yooyu rek moo am. Sa laaj bi da nga ko laaj ngir laaju bànneexu. Waaye li mu indi, li nga xam ne moo jaaxal gaa yi, xëy na da nga ko laaj, waaye ni muy doxee moo jaaxal borom téere yi. Waaw.
Maanaam doxin bi moo jaaxal borom téere yi.
Moo jaaxal borom téere yi.
Maanaam doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te doxin wi kat dafa mel ni doxin wi, jëf yi li ñuy bari bari, Yàlla da ko waat. Daa waat ci ñetti mbir. Daan ne waat naa ne seeni jëf nii lay def tasaaroo, bi jëm penk, bi jëm sow, bi jëm kaw, bi jëm suuf. Yàlla daf ko waat. Waaye nag am bu mu ca settee boo xam ne amul laxal la, amul xasaa, amul xëy na, dafa wax directement la muy jural jaam bi. Te loolu mooy li waa kër Cheikh Ibra Fall nekk. Oustaz, wal layli
idaa yaxsha
wan nahaari
idaa tajalla
ak wamaa xalaqa zakara. Waxoon naa la wamaa yi nga téye ko benn ngoog. Wamaa xalaqa zakara Lum giñ, ñett yooyu la wax.
wal unsa.
Léegi lum giñ?
Inna sa'yakum la shatta.
Laa ilaha illallah. Noonu taw ci rek laa ma xasam.
Inna sa'yakum la shatta, day tasaaroo def nii.
La set.
Nga ne waaw, waxoon naa la man léegi. Waaye fa ammaa man axtaa
Wattaqa
Ko tax
wa saddaqa fa
bil husna.
Bil husna.
sanu yassiruhu lil yusra.
Yusra.
Kon digle na joxe ba jeexal tàkk. Wa ammaa man kazzaba wa tawalla
Kazzaba.
wala wa ammaa man baxila wastaxna
Wastaghna.
Wa kazzaba bil husna.
fa sanu yassiruhu lil xusra.
Lil usra.
Safaanu yusra mooy xusra.
Yusra. Waaw.
Waaw, ba'da xusrin
Yusra.
Yusra.
ma ngoog. Ku nay am ta lank joxe, téye li nga am, yoonu jafe ngay jaar, te loolu nga téye du la jariñ dara. Wa maa yuxni anhu maaluhu izaa taraddaa, bu faatoo du ko jariñ dara de. Ndax inna alaynaa lal hudaa wa inna lanaa la laaxirata wal uulaa.
Wa inna lana lal axirata wal ula.
Eskey.
Mu ne yonte bi ñëw na di leen waar ba fàtteloo leen fa ansartukum naaran
Sallallahu alayhi wa sallam.
Talaza.
talaza, ba fàtteloo leen sawara woo xam ni day lakke tàng jër. Waaye nag sawara woo am na kum dul laal, mooy kan? Wa sayujannabuhaa.
Atqa.
Kan mooy atqaa?
Alladi kat.
Allazi yu'ti maalahu yatazakka.
Jëtasa.
Waaw, waxul ki gën a ragal, waxul ki dàq leneen de. Al atqaa bul wax ne ki gën a ragal, ki gën a ragal yàlla, ndeke ragal yàlla ki ko def mooy ki jël alalam di ko joxe.
Eskey.
Allati kasaba wa tawalla
Wa sayujannabuha al atqa.
allati yuuti maalahu.
Jëtasa.
Yatazakka.
Yatazakka.
Te loolu nag amul kenn kuy fay loolu ku dul sunu borom. Wa maa li ahadin indahu min ni'matin
Tujza.
Tujza.
Oh. Léegi nag.
illa ibtixaa.
Waji.
Wajhi rabbihi al-a'la.
Kooku wala sawfa.
Yarda.
Yarda.
Sa tat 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 tat.
Kooku mooy Cheikh Ibra Fall. Li muy indi di ko def, di ko dundule ci aw ñam, yàlla da koo lënkale ak julli waxtu wu ne. Ki weddi dina dëgg ndeke mooy koo xam ne defoo li Cheikh Ibra def, dañ koo bàyyi woon mu indi fàttali leen ko. Ku ci fàttali ko bisimilah, ku ko fàttaliwul it arayta lazi yukazzibu bi diin mooy kan? Ki weddi diine mooy kan?
Zalika alladi yad'u al-yatim.
Lu muy def? Yadul yatim mooy lan?
Wala yaxuddu ala ta'aami miskin.
Day ba max jirim,
Wala yaxuddu ala taam miskin.
du ñaaxee de, du ci wax, du wax ci leel miskin, du ci wax de, moom du ci wax de, du ci wax de.
Da leen di ignorer.
Kooku fa waylun.
Lil musallin.
Lil musallin.
Kon nee na fa waylun lil musallin, nee na lam naku minal musallin.
Alladina hum an
Xaalu lam naku min al musallin.
Waaw, nee na fa waylun lil musallin.
salaatihim saahuun.
Ah, jullikat yi ñim wax li jiitu loolu, nee na lil musallin, fa waylun lil musallin, waylun aw xur la wu ne sawara. Wax fii ni yéen ñi dul julli de sawara ngeen jëm. Waaye dafa wax ni sa uslihi saxar wa ma adraka ma saxar, danañ ko sóob sawara. Mooy kan? Bari na. Zarni wa man xalaqtu wahida wa ja'altu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida.
Wa ja'altu lahu wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida.
Ba noppi nag lépp ñu def ko ko su ma ma an asida, mu bëgg ñu dolli ko. Kallaa, waaw, kallaa
Kalla inna xalaqnaahu mimma ya'lamun.
Du am.
innahu kaana li ayatina hanida sa urhiquhu sa'uda innahu fakkara
Sa urhiquhu sa'uda.
Wa qaddar.
Wa qaddar.
fa qutila kayfa summa qutila kayfa
Qaddar.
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 summa nasara basara
Summa abasa wa basar.
Abasa basar.
fa xaal in haza illa qawlul basar sa uslihi saxar.
Ma adraka ma saqar.
Danaa ko suub sawara.
La tubqi wala.